Aousubillah, bismillah, ini waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuh. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ngeen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaye ñu ñëwaat ci laabire bis bi rek, bu ko joxe waat secret yi am solo. Bu defee kii toog di ko diglu, su ci déggee boppam rek mu man wax yoon wi nga xam ne ñi ne ci lañ koy jaar rek, mu mën caa tegu ba niñ ko waxee mu jëfandikoo ko noonu. Waaw, dañuy wax ne maanaam njaboot gu nekk ci kër, maanaam ak njaboot nag mooy kër goo xam ne daal dañuy jubóowul, maanaam fu ñu toll ñu ngi xeetoo ak a ŋaayoo ak a xeex ak jàppante, xeet yooyu nga xam ne daal ak jubóo du fa am. Waaw, si wàllu lu mel ni wujj yi nga xam ne jamono ji léegi daanaka bu bokkee kër bokk fu ñu nekk, mën nañ nekk fu ñu nekk jàppante, njaboot gi léeg-léeg am na ci ñoo xam ne ak féewaloo dana am seen diggante. Su ko defee yooyu noonu, bu fekkee Yàlla dafa dogal yow mi nga xam ne yaa ñuy diglu da nga xam ne lii gis nga ci sa bopp, kër gi nga nekk ak coow am na ci famille ba kenn jubóowu ci, da ngay jël ayatu kursi yu. Ayatu kursi nag mooy allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum, moom ngay jël ba aaya ba mat. Su ko defee miim bu nekk ci biir ayatu kursi rek, miim bu ci nekk rek da ngay ubbi miim ya, waaye miim yi nag boo ko ubbee doo ko tëj, da ngay ubbi bàyyi noonu, da nga ciy bàyyi benn kii bu ndaw boo xam ne da nga mën a dugal tur yi boo paree tëj ko. Su ko defee nag da ngay jël tur ya nga xam ne jàpp nga ne tur yi ñoo nekk ci biir kër gi te ñooy féewaloo fu ñu toll, jubóowul, ànduñu, nga jël tur yépp nga daal di koy jël daal di koy dugal ci biir miim yi. Waaw, bu ko defee ay miim yi ci nekk yépp da nga koy ubbi nga daal di ko ci dugal. Tur yoo dugal ci biir miim yi rek boo paree da ngay tëj miim bi. Su comme boo dugalee tur bi, dugal tur bi, dugal tur bi, ba paree miim boobu da ngay tëj dem ci beneen miim ba mat. Soo ko defee noonu ba mat, nga daal di wut ab biron, da ngay wut biron. Boo wutee biron nga daal di wut suufu géej. Suufu géej ngay wut. Boo wutee suufu géej da nga koy njëkk a jiital ci biron bi, da ngay wut suufu géej njëkk koo jiital ci biron bi. Soo paree jël téere bi moom it daal di koy teg mu nekk ci suufu géej gi, tege ci suufu géej gi. Boo paree nga daal di wut suuf soo xam ne suufu wel lay doon. Suufu wel, suufu wel nag bu fekkee dafa jafe mën ngaa wut lu mel ne suufu marché, moom it nga boole ko ci. Bu ko defee téere bi day nekk ci digg biron bi, maanaam suufa koy féete kaw, suufa koy féete suuf, noonu lay def. Léegi soo paree da ngay dem ba ca digg kër ga nga gas fa ba mu xóot ci digg kër gi, nga gas fa ba nga xam ne lu tolloog biron bi daal dana ci mën a dem te du feeñ, nga daal di jël biron bi juutal ko. Boo juutalee biron bi daal di koy suul, insha allahu rabbi soo ko defee.